Kontaan ci yow de, Ndiaye.
Bilaay, maa gën a bég ci yow. Wute nga ak Aba mi nga xamante ne ji dégg naa grand bal ba Gambie la ñu jëndee.
Maa ngi koy séente Gambie de. Mais Aba de, xam naa ne Bu dee grand bal ko yónte bi yóbbaale na sémmin de.
Baax na. Ma ne loola fa wax ci gémmiñ gu dootul lekk.
Bu dee grand bal ko yóbbu, yóbbaale na sémmin.
Ay, baax na, na ko daas ñëw rek.
Loolu daal laay Ndiaye.
Waaw.
Ndiaye, démb am na benn élément bu ñu fi jàllale woon.
nuyu également à Ndoye Bane.
Bu baax.
Waaw, dañ koy nuyu bu baax a baax sax, ñu maa nekk fii di campagne, ndax léegi campagne bi commencé.
Waaw.
Mais yàlla na gagné pire daal.
Nuyuwaale.
Sama ñaan la.
Wax naa la nga nuyuwaale Mbaye Saint-Ger tamit.
Waaw, maa ngi koy nuyu, waaw. Suñu xarit bi nekk Thiès.
Waaw, suñu papa.
Ah, jeex na kon.
Suñu papa Mbaye Saint-Ger. Démb am na benn waay bu fi ñëwoon boo xam ne dafa amoon ay seex fële ci hôpitalu Pikine. Ñu dugaloon leen crèche. Mu ci nekk ci diggante jëndum ordonnance ak dugal xaalis ba la mu yoroon jeex. Léegi ñu téye xale yi ne tànk fayul du mën a génn.
Ñaari seex la.
Waaw, ñaari seex bu góor ak bu jigéen, hôpital bu Pikine.
Ban hôpital?
Yàlla dogal ñu jàll ko fi démb. Suñu yaay ja nekk États-Unis, soxna Xadi Mbàkke, borom ONG ASOM, mooy Action solidaire pour la mère et l'enfant. Mu woo ma ni ma paas ñooñu dañuy génn, ñu jàpp ci. Wax dëgg Yàlla, ci saa si mu réagir. Xale ya xam naa ne tey jii, parce que démb waaj demoon na démb pour génne leen, mais dañ ne dafa guddi, dafa xawoon ngoone. Donc tey jii nii à 8 heures la ñu waroon génn normalement. Donc ñu ciy remercier soxna Xadi Mbàkke bu baax a baax. Man nag lañ nommé ambassadeur jumeaux yi, Ndiaye.
Ñan jumeau?
Képp ku am jumeau Sénégal, man maay seen ambassadeur. Loolu la Yàlla dogal.
Alors kenn du ko xëccoog yow.
Mais nag Ndiaye madame Mbacke Ak am na aussi ak monsieur Mbacke.
Gërëm bu baax a baax madame Mbacke moom ngay wax.
Monsieur Mbacke aussi ñu koy nuyu. Waaw, ak ñëpp ñoo Non, monsieur Mbacke mooy suñu xarit ba ñu tabaxaloon maire ba ca douche ba.
Monsieur Mbacke def. Ah, d'accord.
Moom it tamit démb nee na dina jàpp ci affaire yi, ci wàllum couche yeeg yooyu, affaire yi daal.
Alhamdulilah.
Xale daal nañ génn léegi, la ca des moom xam naa ne dañ ci jéem a taxaw ci wàllum couche ak meew ak yooyu.
Yàlla na leen Yàlla fay ñi nga xamante ne ji dañoo nekk ci réew mi, am tuuti di ko séddoog ñi ko amul. Muy néew di doole yi, ñooñu ak ñi nekk bitim réew, yàlla na leen Yàlla fay.
Biti réew.
Fu ñu jëm?
Ndiaye. Ajjuma Sow, dañuy dem ci Ajjuma Sow. Dafa demoon démb ànd ak yaayam. Ajjuma Sow, photo moo nekk nii. Ñu jógee Kébémer, demoon di faju ji.
Mooy ku jigéen kii.
Touba. Dafa xaw am nag problème mu xel, mais mi ngi am doom buy nàmp bu am 9 mois. Bi mu ànd ak yaayam ba ñu war a ñibbi Kébémer, ñu dem garage daaru bu yëg oto, mu wàcc na fay jëndi ndox. Fa lañ gëjee gis Ajuma. Waaw.
Ana ñu mu àndaloon?
Dafa bàyyi yaay ci oto bi, dem di jëndi ndox.
La ilaha illa.
Yaay ji téyel ko doom ji. Ajjuma ba tey ji gisuñu ko.
Léegi kuy wax ni?
Yaayam.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Ba léegi dama àndoon ak moom dem rendiw ba wàññeeku ay boori 10 heures ak yooyu, ñu ñëw ba ci garage Daaru Musti ba Touba. Waaye biñ ñëwee ba foofu nag, léegi ñu yëg ci oto bi ba pare. Léegi nag mu ne ma day wàcc jëndi dara. Ma ne ko doo jënd, ndax boo wàccee danga may sonal dong. Ñi ma àndaloon ñu ne ma bay ko wàcce mu dem jëndi, ma ne ko damay sonal dong. Léegi maa ngi gaddu doom ji. Léegi bi mu wàccee nag ba takal suuf oto bi nag, ma ne ma dellu jóg ci biir may wàcc. Maa koy xool, léegi ma gaddu xale bi toppa ci moom. Léegi maa ngi sigg siggal defaraat xale bi rek, mu sigg wat gisuma. Noonu la demee ci gaaraasu Daaru Musti bi ak fii ak Kébémer, fi ngay duggee jëm boor fii. Kébémer la ñu jóge, Kébémer. Xanaa war na am 30 at yu tegal. Waaw, wotte na fi ñetti doomam, benn doom ju jigéen ju mag ak ñaari xale yu góor yu mag moom, ku ne war na am lu tolloo 10 at. Léegi nag ak xale bu tuuti bi mu bay ki nga xam ne amagul 9 weer. Waaw, day naam 9 weer dong nga moom. Àjjuma solo tudd borom këram moo waal. Waaw, dafa jóge woon foofu ñëw fii, daa feebaroon, léegi mu indi ko fi nag, mu koy faj fii. Déedéet, demu faj ndax borom këram dem tey ji sax lañu mujj waxante, mun na ma budul woon ak juri mu ma nga nii di dem nii di yóbbul xale yi. Léegi bu leen yóbbule ba pare dana dem Tuuba wuy. Man de loolu lañu mujjante waxante. Complet wax la sor, mu muuroo kol gu oyof, mu sol dàll yu ñuul yu am tuppi tuppi. Daa xawoon a feebar nag, foofu laa ko doon yóbbu ren di, wante meloon na ku tane nag, ndax bii fii jëm suba boo dajeek moom nga naan daa feebar sax dangay wéy tel mu te takk ko woon a neex lool, wante nag moom du loolu rek la moom te mu jamatuñ. Waaw, ku sew rek te ñuul jamatuñ.
Xalaas. Njaay, ajjumaa yi noonu.
Yi mu fi wax de, bu ci Yàlla jàppal du gaaw a feeñ. Muuloo koor gu ñuul, sol daal yu am tipp tipp.
Ajjuma yëgle nañ ko bisu ajjuma, yal na Yàlla def mu feeñ ci ajjuma ji.
Waaw, balaa àjjuma ji dellusi.
Waaw.
Confidence laa gis.
Na feeñ ci bisu ajjuma ji.
Confidence.
Waaw.
Maanaam koo xamante ne ji dafa dund lu yéeme.
Di ko nettali.
Moom nga fi indi nii.
Waaw.
Kii lu mu dund?
Njaay, kii digganteem ak way juróom lay wax, way juróom bu jigéen.
Yaayam.
Parce que xamul way juróom bu góor nag. Moom dafa nekk ak yaayam.
Baas, doguma la, mais nar ngaa jooyloo ñu bari. Est-ce que xam nga bari nañu Yàlla nattu jamono ji ñuy dox. Ñii Yàlla ngi leen di suturaal, ñoo ngi tedd. Mais mënuñu laa wax nu seen papa mel.
Maa la wax lii.
Bon, am na ñoo xam ne moom seen papa dafa génn àdduna laata ñuy màgg. Yooyu moom nattu Yàlla la, mais ñii dem nañu ba màgg, amuñu, mënuñu laa wax dara ci nu seen papa mel.
Léegi nag Ndiaye, est-ce que
Am na ñoo xamante ne ji ñi ngi dund, xamuñu fu seen yaay féete. Moo tax ma ne la fii nga laal nii paas. Di nga jooyloo ñu bari.
Moo tax Moo tax man la Ndiaye, est-ce que am na lu gën a metti? Non seulement yow nga judd xamuloo kuy sa papa, amoo ci moom benn information, nga dem ba benn yàgg ñun la dee na, ok, mais nga nekk ak sa yaay, sa yaay di dund loo xamante ni maanaam doo fier ci moom.
Maanaam
Maanaam muy dund safaan, sa yaay di dund safaan.
Looy wax ni?
Nga am ñetti, ngeen nekk ñett ñoo xamante ni yéen ñett ñëpp hors mariage ngeen juddu. Taxul sa yaay nekk nit ku baax. Ñu baal ma ci kàddu yi ñu koy waxee, mais noonu la ko waxee.
La ilaha illa.
Bokkuñu yaay, bokkuñu, ñoom ñett ñëpp hors mariage lañ juddu. Léegi nag seen yaay di retourner encore di leen pousser ñoom à ce que ñuy def lu bon.
La ilaha illallah.
Moom moo ci sauvé.
Ana ñeneen ya?
Ñeneen ñaa ngi ci kër gi.
Ay jigéen lañu.
Ay jigéen, waaw. Léegi moom mii Njaay, pour sauver, mu daw dugg ci benn mariage. Bonjour les dégâts.
Ci mariage.
Waaw, nekkate jëkkëru pervers la yor. Di ko Bëgg koo tuxloo, bëgg koo naanloo.
Ëpp naa wax.
Njaay, déglu.
Yàlla dafa def may taaw, juddu ci famille bu baax, famille bu am diine, mais xëy na dañ naan famille bu nekk am nga nattu. Te suñu nattu mooy sama waajur bu jigéen. Sama waajur bu jigéen ñetti doom la am, kenn ku nekk bokkul ak sa morom papa. Yaa ngi dégg? Parce que ñun ñett ñëpp hors mariage lañu judd. Sama yaay maanaam xaalis la jiital ci àdduna, bu doomam doon def lu bon di ko jox sax day lekk. Samay rakk dama leen di jàppale. Ma nekk Sénégal di dund lu metti. Yàlla def maa ngi liggéey, di leen toppatoo, di leen jàppale. Ci diggante bi suñu borom indil ma borom kër. Bi ma suñu borom mayee borom kër, may sëy ak moom te Yàlla tax, parce que jigéen laa, war na ma am njaboot. Bëgg naa ko, sëyal naa ko te Yàlla tax. Mais dem nañ ba ci biir may gis loo xamante ne bi dëppoowut ak sama diine, parce que guddi gu njëkk gi ma njëkk a booleeg sama borom kër, bi mu duggee ci néeg bi, li ma njëkk a wax mooy que ni bu guddi jotee damay socc. Ma ne ko waa luy socc? Da nga bëgg ma di la jëndal ay socc yooyu? Def te daama damay tux cigarette. Ñu dem ba ci biir ma gis découvrir na sama jëkkër day jël boisson Coca Cola di ko mélanger ak sangara bi di ko naan. Buy ànd ak yow sax, yow soxnaa, wax yi ñaaw lay ànd ak yow ci kaw lal. Ñuy jote tout le temps di jote, ndax sëyu kujje dafa metti paas. Ma wéet lool, aw ma ko ma jàppale. May liggéey, sama jëkkër abandonné ma presque mun naa ne 3 mois. Ma jël lépp teg ci loxo suñu borom. May sëy te Yàlla tax, teew maa nga toog ci sama kër di joxe sama bopp dépense, di fayal sama bopp sama jànk, di wëlbatiku di dimbale wat sama waajur ak sama rakk. Am naa 33 ans, xaw ma sama papa, xaw ma ko, musuma gis papa, musuma am bànneexu papa, amour maternel waxatuñ ko, aw ma ko. Comme man dama ne sama papa musuma wër, man tam bëgg naa ko gis, mais après bi ma defee samay découverte dañ ne ma décédé na. Mais man tam dama ne comme ki gaañu jëratul ma di ko wëri, parce que itam ay mbokkam rek ngay gis, ay problème sulleeku ci wala yeneen problème dooleeku ci sama bopp bi, parce que li may dund dafa métti. Sama yaay dem naa ba nga xam te ne amul sax lal bu mu tëdd paas. May ma bëri man ay bor bi ma divorcé jóge Sénégal, parce que sama jëkkër bi abandonné ma, problème yi dikk, affaire yooyu tout ça. Sama sëy nag aw ma ci doom. Léegi ma quitté Sénégal dem beneen réew. Après noonu maa ngi liggéey di leen jox, amul lal bu mu tëdd, mat laa la doon tëdd, affaire yooyu. Ma fexe man bokk benn natt ci sama benn copine, bokk ma benn natt chaque fin du mois, ma bokk 50 000 chaque fin du mois, bokk 50 000, parce que ma teg ko muy 1 million, ma yëkkati ko jëndalee ko chambre à coucher. Ndax doom boobu yëkkati 1 million di dafa ndeyam chambre à coucher, su ma amoon njëgu màkk sax dama koy jox. Parce que sama rakk awul yoon, ma di ko teg ci yoon ne ko jàngal, parce que jàng bi boo ko toppalee suñu waajur du bon exemple. Soo toppul sa jàng bi sa àddina dina yàq, parce que yu ne la koy dugal paas, di koy buux ci ay farantu pour mu am xaalis, ñu teg seeni deal, affaire yooyu. Bañ na ko fin du mois bu jotee su ma yëkkatee benn somme def ko ci kër gi, kër doomu baay la, mook ay doomu baayam ñu dëkk. Man xaajalewu ma, parce que dama bëggoon sama maam bu góor nekk fi, génn àddina. Su ma yëkkatee dara jox ko ko pour waa kër gi jënd dara, mottali ko ceeb wala affaire yooyu lu ñuy soxla ravitaillement. Ngay gis weer yooyu yëpp duma may jàmm, ndax dafa soxor, dafa bon, dafa iñaan. Man ku bëgg sama yaay dama naan la man bëgguma la, waaye ay frère am seen àddina man rek nañ bëgg. Ñoom dañuy wax, dañ naan kii jikkoom nii la mel, sama waajur jigéen jikkoom nii la mel. Kon ñoom nañ toog di ko seetaan rek, yàgg-yàgg dina jeex.
Dégg nga ko Njaay?
Waaw.
Te pareegul de.
Moom kay moo tax ñëpp a ngi concentré, bàyyil mu doxal gaa balaa Allo Présidence ñu dem.
Ñu dem.
Nga xam ki mujjee amal doom bu jigéen bi, man xam naa ko papa sax laa koy woowee, parce que danaan ma maa jur sa rakk, kon man tam sama doom nga. Day waxtaan ak man, di ma jox ay conseil. Bu toogee ba mu yàgg daf may woo nemmeeku ma. Bi ma ko woowee waxtaan ak moom ci à propos sama rakk bu jigéen bi, dana ma man fi doon nii daf maa jaaxal, mun na ma sa yaay la, lépp sa yaay la, ndax sa yaay moo bëggul kenn ànd, day jaxase, day tas ay mbokk, àdduna bi yëpp sikk sama waajur. Mu war ma jàppale, war ma épaulé, ndax dund rek te xamoo sa papa dafa métti. Ma wéet nag lool ci sama àddina, aw ma ku ma waxal, parce que ragal naa wax ak sama xarit moo xam sama vie privée, ëllëg ñu waxtaanee ko wala ñu partagé ko wala lu ndaw ñëw rek ñu xas ma. Bugguma itam wax ak keneen moo xamal ma, sama xol dafa fees. Mën naa ne dama wéet, dama tumuraanke, dama wéet. Buñ doon tànnaat waajur ci kaw suuf, tuba ko tànn, ndax jaar-jaaram, waxuma sax jaar-jaar, xëy na destin wam la, ndax nit a ngi am doom hors mariage, teewul dañuy bëggante ak seeni doom di kaf di ree. Waaye moom waajur boo xamante ni man dama sentir ne daf ma rejeté. Mën naa ne sax doom kim taf ci kawam sax bugg ko, intérêt moo tax, parce que kooku bu nangoo mu jaarale ko ci yoon bu bon. Xam na ni man dama gëm sama bopp, du ma aw ci lu bon. Nee naa sama rakk nag fi ma jaar toog rek la ba gis borom kër, sama jëkkër jël ma may xale, yoon boobu laa bëgg nga jaar, ndax góor ñi buñ la jëlee doonoo xale dinañ la yàpp, dinañ la xaslu. Nee naa ko nag yaa ngi foyee sa àddina ngir bégal sa waajur. Tànk yi ngay jugtee ay fen, ay trian, ay jublan ci tànk dugal la ci kàmbu lu bon la lay yóbbu. Te xale yu góor yi dañuy taxawaalu rek. Mais sama rakk, xam nga lu ma xasee paas, dimbali ma, man xaw ma yow lan ngay dund foofu nga nekk, xaw ma da ngay cagatu di ma jox, ma di ñu jox ñuy lekk, xamuñu da ngay jaay sa bopp. Paas ma sama rakk bu demee ba daal damay cagatu di leen jox ñuy lekk, xanaa tey nañ gis loolu. Yàlla xam na ni xaw ma góor bu dul sama borom kër bi ma d'accord, du ma fooyee yooyu sax. Tey jii sama rakk bu amee audace yooyu, kon ça veut dire que sama yaay la, ndax su may mes audio di ma wax wax yu ñaaw, damay dégg samay baatu yaay ci suuf. Damay bëgg sax dem Sénégal, mais damay xalaat ne su ma demee Sénégal du ma sax mën a nekk ak moom, parce que réew mi ma nekk neexul. Dama am envie sax ñibbi Sénégal, toog fa, jéem a xool buntu bu ma mën a aw pour dem lijjanti ji leneen, wala ma toog fa liggéey Sénégal. Kenn ku ne xam ne si kër te nga doon bokk fu baax, doon sëtu ku baax, ñuy sukkal sa maam di ko raamal di ko tarbiyu, mais yoon bu bon la sama waajur aw, te doom bu nangu mu teg la ci. Ñun ñett ñi bokk benn waajur, amul kenn ku ci bokk ak sa ku ci bokk ak sa morom papa. Ñoom ñaar ñi xam nañ seen papa de. Man xaw ma sama papa, xaw ma samay mbokki papa, xaw ma sama papa lii mooy kanamam, déedéet, dégg rek laa ci am. Musuma jàkkaarloo sama waajur jigéen nag ne ko kan mooy sama papa, affaire yooyu, parce que comme d'après que benn xaritam li ma wax, sa papa décédé na bi mu nekkee xale, daan na la gis ak yooyu, mais sa naqari deretu yaay moo taxoon affaire yooyu show ceeg yooyu. Ki topp ci man, bi mu amee kooku doom, bi mu amee papam doom, famille bi dañoo waxtaan ñu may ko waaj sama rakk bi papam. Biñ ko ko mayee, ñu daal di dem ba ci biir, Yàlla def mu amaat beneen doom. Bi mu amaatee beneen doom, jëkkër ji ne ko jur ma xale bi, ñu tas sëy boobu. Bi ñu tasee sëy bi ba mu am doom ba pare, ci lañ ko delloowaat waaj, parce que li tax wax famille bi di waxtaan boobu xale laa, mais teewut xale du fàtte. Ndax ñu delloo parce que bëgguñu woon mu amaat doom hors mariage. Léegi bi xale bi juddoo, sama rakk bi papaam tongal xale bi ci kër gi, na ko du fi nekk parce que juruma ko, affaire yooyu. Ba mu ñibbiseeg moom ca kër ga, après la waxtaan ak benn xaritam bu jigéen, ne ko su ma sañoon nga dem waxtaan ak diw ngir mu ñëw reconnaître doomam, parce que kii moom moo ko jur. Léegi kon ça veut dire que beneen baay feeñaat na foofu. Ñun ñett kenn bokku ci sax sa morom papa. Bu doon sama gis sama papa tey jii, sama yaay mel nenn nii, dinaa waxtaan ak sama papa di confier wu ci moom. Mais parce que je suis toute seule dans ma vie, du borom kër, du doom bu ma mën a waxtaanal, mënuma waxtaan ak xarit ñi wéradi. Man maa leen gën a wéradi, dama sonn sama àddina. Mun naa ne damay dund ak métit. Su ma gisee sax mu message ma Sénégal, du ma am sax envie lire ko, te bëgguma kenn ko wax sama wayjur lu ñaaw wala nga def ko ko lu ñaaw. Waaye toujours day tooñ kër ga, ku fa am histoire moom nga joteel, ku ñëpp di sikk yaa sikk. Mettitu xol laa am di ko dund di ko wéyaale depuis que ba ma juddoo. Sama benn cousine yoroon na ma, yar ba biir këram, dafa daan xas ma xamoo sa baay lan moo ko gën a métti. Pourtant boobu am na ci kenn ci samay nijaay ci bokk ak sama yaay ndey baay, dafa daan xas, dafa daan sikkal naa ma yaa munta nekk fenn, parce que xas boobu ñu ma daan xas dafa daan métti ba du ma mën a nekk foofu.
Yaa ko dégg de. Dina am ñoo xam ne nag.
Parce que lii compliqué na de.
Dina am ñoo xam ne.
Waaw.
Njaay, xale bi la ñuy chargé, xëy na ni moo nekkul ci yoon wala warul wax lii wala warul wax lële, mais gis nga Njaay, am na ci yenn yoo xamante ni tant que yow dunduloo ko wala nekkuloo ci biir mu nekk benn système nga nekk ci, mënuloo koo xam. Àdduna du neex ba nga xam ko. Xëy na mën nga toog ñu ne waaw, waajur fii lañ ko teg, Doom fii la war a nekk. Effectivement dëgg la, mais loolu dafa war a commencer, Ndiaye, à la base ba doom ji juddoo. Tey gis nga, mënuloo gis waajur bu am doom, am fu mu jaar ak moom ci yar, am fu mu jaar ak moom xëy na ci côté éducation et tout, doom ji màgg mel neneen ci côté am. Su amee tam, c'est très rare, wala mu nekk influence wala yooyu, mais mënuloo am doom, Ndiaye, di ko pousser à ce que mu def lu bon. Non seulement am doom hors mariage rek dafa metti, sa doom xëy na comme kii li mu wax da koy dégg, dañ ko koy xasee, dañ ko koy waxee, nga pulbatiku yow encore di ci teg yeneen doom hors mariage et puis di leen teg ci yeneen yoon tamit. Maanaam bëgg yow fi nga jaar, ñoom ñu jaar fa. Am ci loo xam, Njaay, boo ko dund mënoo ko xam.
Gis nga paas li ñuy wax ne xale bu nekk dafa am noo war a mel sa digganteeg sa ay parents. Lii diine la ko sant, lii société bee la ko sant, lii dañ koo aadawoo. Waajur wu nekk également dafa am nu ko diine sante, lu ko société bi sant, lu ko aada sant, mu mel ko diggam ak ay doomam. Xam nga ne lii metti na ba fa metti yam. Li gën a metti mooy dem ci ay média di wax sa naqaru xol. Mais déggoo ci biir yi waxam nee na aw ma jëkkër bu ma ko mën a waxal, aw ma doom ju mag ju ma mën a confier wu. Mbokki boppam yi nga xamante ne ji tey fa la daan mën a dem bu ronxañam génnee ñu fompal ko ko, ñooy far di génnee ronxañ.
Ñoo koy xas.
Léegi nag fu coow li tàmbalee? Ci yaay ji. Ci yaay ji. Mën naa comprendre, Yàlla moo ñu sàkk, ay jaam lañu, dañuy juum, dañ koy tooñ, dañuy baalu, loolu lépp d'accord naa ci. Mais gis nga yooyu bu amee da ngay fexe dajale sax njaboot. Xama c'est-à-dire ba ñu xam ne yow li la dal ci àdduna, benn doom d'accord du ci sëy, d'accord naa, beneen du ci sëy, d'accord naa, beneen, yooyu yëpp d'accord naa, yooyu yëpp Yàllaa ko tudd. Mais nga wan leen ne lii ak njuumte la. Mais yow mi leen jur boo jàddee yoon, mais bu say doom jàddee yoon, kan moo leen di teg ci yoon?
Kenn, kenn.
Bu njëkk ba da ngay gis jigéen boo xamante ne ji bu dee sëy, bu jugee ci sëy ba, li may njëkk a xalaat mooy su ma demee nu may xoole sama yaay mi nga xam ne bi mu juddoo ba léegi mi ngi sëy. Mais léegi ñu ci bari bu ñuy sëy fekk nañu seen yaay divorcé nañu ca divorcé yu njëkk yi. Ku sëyul nu muy sëyloo doomam?
Wallaay.
Loolu nag mooy continuer di wàcc, di wàcc, di wàcc, di wàcc. Wala nga gis góor goo xamante ne ji maanaam papam am na 100 jabar bàyyi ko. Paa boobu nu muy téye doomam naan ko téyel jabar.
Naan ko téyel jabar.
Affaire yi moo wëlbatiku.
Et puis roue la buy tourner rek quoi.
Nañuy éviter di wutal suñu doom yi. Suñu doom yi, bon, parce que léegi nag père de famille la quand même.
Ah Ndiaye, père de famille la ñu neel, père de famille la ñu.
Way wu ñaaw. Dañu moytu di wutal suñu doom yi way wu ñaaw. Loolu nag li la ci mën a dimbale, li ci jiitu mooy sutura Yàlla suñu borom. Parce que kenn matul. Bari nañ fii ñooy gis def leen i exemple bu la Yàlla wanoon ca la ñu nekk nga xeeb leen.
Ci la ñuy dund.
Waaye sutura Yàlla la. Bu sutura si jàllee ñu nite.
Te Ndiaye, seetlu nga dara ci genre cas yi? Souvent dañuy wut ay échappatoire, génn daw pour dem sëyi ji, mais fa la ñu gën a toroxee.
Waaye yow bas nee naa la ñoxor day yomba ñoqale.
Exceptionnellement ngay gis ku ci dund situation yi génn am jëkkër mu téye la téye bu normal. Lu raar fu raar nga koy gis.
Xam nga ñun lu tax? Dañoo bindoo mën a xeeb doomu aadama. Ñun boo takkee jabar wala nga sëy góor mu jaar ci ay tolof tolof, heure boo ko xoolee bët boobu nga koy.
Loolu ngay gis.
Heure boo, c'est-à-dire ki nga takk mu tumuranke, moo xam yaayam wala papaam dafa jaar ci tumuranke, boo ko takkee ni nga ko yoree du bokk ak mukk boo takkee doomu milliardaire.
Waaw.
Parce que ñun noonu la dañ ko nangu tax rek, mais dañoo gaaw ci xeeb nit wala ñu jël démbi nit di ko xoolee tey. Yal na Yàlla defal sutura paas.
Amiin Ndiaye.
Bal ci nag jàmm alors présidence.
Incha Allah.
Allo, président de la République, président de la République, président de la République.